Dikkati naa xët rapide wala paak ci digg ginnaaw lii lañu jëm askanu réewum Sénégal 24 heures daal di koy xëyee. L'Enquête yéen kaay naan maan ab rapport de rapport Cour des comptes bi moo andi lii, rapport boo xam ne tuuma ye rëy na. Source a naan maan daanaka génocide daal mënees na ko méngaleeg lii. Ma naan leen lu xew. L'info yéen kaay naan maan bul sori, xanaa audit boo xam ne confirmé na capp-cappal ak maquillage goo xam ne def nañ ko ci sunu données yi ñun réewum Sénégal. Sud Quotidien naan maan coowal finance publique la. Direct News naan kan Cour des comptes la mu xamle rëy na. Sud Quotidien naan maan jarul wiiri wiiri, jarul jaari ndaari. Cour des comptes ci boppam dafa ni nii gestion bu président Macky Sall naan kon baaxul. Lan doon jëlee bitim réew ëpp la nga xam ne affiché nañ ko ci rapport gouvernement gi benn. Sud naan maan ca borga la ñu lépp ëpp la ñu def ci rapport gouvernement ga ñaar. Li am ci trésor ba ëpp la ñu indiqué ci rapport gouvernement ba ñett. Dette garantie ba la fa nekk ëpp la ñu présenté ci rapport gouvernement ga ñett. Déficit budgétaire bi ëpp la ñu affiché ci rapport gouvernement ga ñeent. Bor ba nu yoreel banque ba kenn waxu ko ci rapport gouvernement gi juróom. Te la ñu jot a affiché nag ci bor sax ëpp la nga xam ne moom lañ def ca rapport ba juróom benn. Direct News naan maan ma ñëw rek, ndax rapport Cour des comptes bi dafa xamle ni gouvernement gi fi nekkoon lam ñu xamle woon ci rapport, xamle ni li fi nekk ci gafa gi ak la ñu jot a jëfandikoo dara baaxu ca, lépp foo. Cour des comptes xamle ni li des ci bor bi moo ëpp la nga xam ne xamle nañ ko, ndax njeextal 2023 bi bor bi mi ngi jël ci 100 boo jël daanaka 100 ci sunu PIB, ndax 100 boo jël 99 yu tombal 67 ci sunu PIB la. Te moo ne la ñu enregistré xamle woon ko, dañu ne bor bi 100 boo jël 74 yu tombal 41 la ci sunu PIB. 158 ci ay milliards ñu leb ko ay banque te jébbaluñ ko trésor, 15 ci ay milliards ñu dugal ko nag ci compte trésor général bu état bi. Le Soleil naan kon rapport baa ngi daal, rapport anomalie la, waaye tam rapport irrégularité la ma nga. L'évidence yéene kaay naan maan monte Bougane Gueye waxoon na fi coowal 98 milliards yoo xam ne moom Mansour Faye moo ko làq ci gafa. Révélation yéene kaay naan kon artoom ga tey rapport yi dëggal nañu ko. Le Public yéene kaay naan ma déet, dëgg la, rapport génn na, wax nañu ay chiffres, mbaadu nag guute mbaay la, ndax askan wi du nëmal seeni gët, ndax publication rapport bi nga xam ne ni ki démb def nañ ko, mbaadu dañ caa bëgg dëggal nag moom le Public ne dëkk bi nga xam ne askan wi nangu na ni daa dëgër, waaye tam bëgg nguufaan nëbbaale fa yàllaaxu coowal Farba Ngom li nga xam ne woolu nañ ko tey. Le Quotidien naan kon en tout cas dem ak yeneen compte yi ay écart de chiffre am leer, bor yi daal di bari sakkan lool. Moom président Diomaye naan nan jël ay mesures yoo xam ne daal dina joyanti lii. Le Témoin yéene kaay naan man rapport Cour des comptes bi jox na dëgg Ousmane Sonko. Moom état bu Sénégal jël ay bijoux ci mel ni building administratif, palais de justice ba woon, lépp mu daal di koy jaay, lu toll ci 10,009 ci ay milliards ñu yore ko ay bor. Président Bas naan na deñ, manquement yi rëy na, waaye mënees na ko joyanti na gaaw. Walf Quotidien naan ñaaw na, xool nangu ko, xalaat nangu ko. Rapport Cour des comptes bi rëy na. Ousmane Sonko ni ki démb cour bi ne ko yaa wax dëgg yow Ousmane Sonko. Moom président Macky Sall jëfinam ñu futti. Le point ci mel ni ku naan maan kenn xamul lii lan la. Abdoulaye Daouda Diallo naan yaay leeral te gouvernement gi lu mu miti miti ni ki tey day dees na janoo ak taskatu xibaar yi. Lii Quotidien naan man tension, moom Cour des comptes bi moo certifié woon loi wu règlement 2017 ba 2022, tey mu génne rapport yoo xam ne dafa weddi loolu. Mbaadu nag wax waxeet ci Cour des comptes dafa am. Réew mi Quotidien naan kon génocide financier moo am ci réew mi na leer. Le Mandat naan kon dysfonctionnement yi bëri na. Libé naan maan ma ñëw. L'Observateur naan kon addeet cour kay daanaka lépp la futti diggante 2019 ba 31 ci weeru mars 2024. Cour nee na yéen a ngi dox ci caaxaan képp, ay milliards yoo xam ne saax-saaxee nañ ko yu réew mi, ay fonds yoo xam ne sàcc nañ ko, ay biens yoo xam ne yu am solo la ci réew mi ñu tayle ko. Cour des comptes xamle ab pillage mel ni golo gu ne ci tool di yàq loo xam ne daanaka organiser lañ ko def, lépp nag jëm ci finance publique yi. Libération yéene kaay naan kon explosif bii rapport ci illégalité ma ni la lu toll ci 12 ci certificat nominatif d'obligation toll ci 121 milliards yu toftal 61 ci ay millions jébbal nañ ko bi ñuy waaj présidentielle bi, jébbal ko nag njabootu Pérez ñoo xam ni seen xel dafa màcc ci njaayub arme di ngànnaay. 100.
Ak 20 milliards yu toftal 29 millions ñu jébbal ko niki Sénéo, société bii di Sofico bu Tahirou Sarr. Cour des comptes nag amuk xel mu teey ci lan moo waral ñu jébbal leen koppar gii. Kura nga naan 481 milliards yu toftal 42 millions génnee nañ ko ci kafak nguur gi France. Emprunt 130 milliards, loi des finances dëggalu ko, 247 ci milliards yu toftal 33 ci ay millions ñu viré ko ci compte boo xam ne ma nga làqu ci bis. Compte boobee amul benn dossier boo xam ne dëggal na ubbiteem. Xaalis ba ñu dépensé ko hors des procédures comptables. Moom trésor jot ca 90 milliards. Ay dépôt à terme ci 141 ci ay milliards ñu jëfandikoo ci faye ay dépenses yoo xam ni kenn autorisé wu ko. 10 milliards ñu jébbal ko ay fournisseurs yoo xam ni kenn xamul ñana. 600 bu tegas lëf ñu fekk ko ci benn compte boo xam ne nguur gaa ko moom, nekk ca Banque agricole. Te moo ne day compte ba nee woon nan 10 milliards ma nga fa woon. 305 ci ay milliards toftal 943 ci ay millions ñu génnee ko ci compte cap gouvernement te amul lien direct ak la nga xam ni moo tax a jóg compte ba. Te sukuk Sogepa ba ñu leb nag 114 ci ay milliards yu toftal versé wuñ ko trésor. Moom nguurug Sénégal jaayaat état mi Sogepa ay bien yu ci mel ni building administratif, jaayee ko ko nag 198 ci ay milliards. Moom nguur gi ci boppam jaayaat nguur gi Sogepa, nekkaat fab locataire. Président Bas naan na gaaw nan leeral xaalis bi fan la dugg te joyanti réew mi gaaw. L'Indépendant naan en tout cas mboot yi suleeku na, mbootu président Macky Sall ki ànd na ndoom suleeku na. Les Échos yéene kaay naan man en tout cas Ousmane Sonko dëggal nan waxam ja. Moom Youssou Diallo, cour ba scandalisé ko ba maar day taali. Pape Malick Ndour naan tension, ah manipulation la. Youssou Diallo naan cour dafa war a démissionner ci éthique ak responsabilité donc tënk ab démission. Pape Malick Ndour naan bu leen bàyyi ñu manipuler leen. Tension, ab manipulation ci boppam moo takk ci rapport bii. Bu leen nangu nag gaay yey seen nopp manipuler leen, gëm loo leen loo xam ne waroo naa kub dëgg. Vox Populi naan ba sub dëgg ni ki tey Farba Ngom la, ña nga xam ne ñoo koy jàppale joxente rendez-vous ni ki tey ca pôle judiciaire financier ba. Las yéene kaay naan àndandoog Farba Ngom ya def nañu say fas yéene nag ñaabar ñaabari jàppale ji kay Farba Ngom. Les Échos yéene kaay naan man waxtu woowu moom Lat Diop déposé na nag ab demande bu mise en liberté provisoire bàyyib nëgëndiku. L'Observateur naan kon Samuel Sarr déposé na. Yéene kaay Futur Média bi naan ak lu mën a am 10 heures jàpp leen ni ca lañ woolu Farba, ay naataangoom woote ab mobilisation boo xam ni maar day taali. Lii ko di jeen naan man mer ba futt la ay àndandoo Farba Ngom daal di def. Laas naan man ak lu mën a am jàpp leen ni malaise Cheikh Diba daal am na lépp nag daal di tënku ci rapport Cour des comptes ba. Source a naan man étudiant ba nga xam ni moo faatu woon ci université Gaston Berger bàyyi na ndekete beneen bataaxal bi yoon ma ngi ko bàyyee ab mam jaara dippee ko sama jaara. Étudiant banque naan li ma def naqari na ma, maa ngi lay jéggalu, baal ma àq, bul ma fàtte ci ñaan, ñaanal ma. Te naan kon fàtte naa fay ndox nag ci boutique bi nekk ci campus bi, ngalawaay nag ma fayal bor boobee. Laas yéene kaay naan man en tout cas lëndëm na faatuk étudiant bii di Matar Diagne, teesuk assassinat, maanaam dañu koo faat, mi ngi gën a dëggu di gën a taxaw. L'Observateur mel ni ku naan man luus na, luus na ca UGB. Am na keneen koo xam ni dafa bëggoon xaru moom it ni ki démb. Ab étudiante la, ay garab la jël naan ko ba gémmiñ ngay fuur, waaye nag jotuta faatu ndax sooy nañ ko. Laaj ba samp mooy lan moo xew université Gaston Berger bu Saint-Louis. Le Point yéene kaay naan man li xew ci réew mi moom moo di faatuk nag Sëriñ Amdi Mboodu Menda Fall di xalif généralu Baye Fall yi. Ni ki démb la làqu moom Pape Modou Fall, président bu RV dëgg moo wóor, rendre ko hommage ba mar day taali naan kon ab perte la boo xam ne deesu ko naatable, communauté mouride daal di ñàkk, waaye itam umma islamique daal di ñàkk. Suba teel yéene kaay naan man Sëriñ Amdi Xadi Fall mooy juróom-ñetteelu xalif bu Lamp Fall. Ak lu mën a mbokk yi ñu ñaan jàmm tey ndoog jàmm.